Ñëwaat na vidéo bi tamit dafa bokk ci vidéo leer yi. May leen ma tuuti nag ma ñëw, ndax bi dafa intéressé jigéen ñi. Ku nekk ak la la naqari te ku nekk ak la ngay jooy, waaye Mbodia Mbaye lu fi waaye jooy ma dajjal ko dajji teg, parce que loo ci gis am na ko dund. Jigéen ñi sëy ba tas ñu ngi souffrir, am ay doom. Jigéen bu sañoon foo dem ba sëy fa ba sa biir tuuru fa nga dee fa, mais Yàlla dafa daganal sëy, daganal tàggoo, te doom fu mu jooy dafa juddu. Neexul nag yow ku góor te ñoo fekk jigéen ñi am ay doomam nga takk ko. Ah, doo bëgg ay doom. Ku bëgg ginaar ba ginaaram dëgg du neex. Mais lan mooy problème bi? Góor ñoo xamante nii supporter ñu doomu jiitle, kafuñu ci, réewuñu ci, doom ju ñu jurul mënuñu koo supporter. Tas na nag say jigéen ñu bari, yàq na ak ndey jigéen ñu bari nag, ndax da ngay sëy fi am fi doom, jógee fa sayaat ak keneen, mu jël say doom yooyu ci biir me bokku ci ay doomam, nga wéyale du ko juralaat ay doom, te ñëpp juddoo ci benn biir, benn jigéen noppal leen ci weenam. Allahu akbar. Ay mbaay naqar yee ka bari, jigéen ñaa ngi souffrir de. Mbodia Mbaye ñoo ko joxe nopp fu ne lay waxee. Du waxum biir nekk rek laa mën, parce que Seexul Xadiim. Déglu leen ma tuuti, jigéen ñaa ngi souffrir ci biir néeg yi, ndax lan? Doomu ji la bu ñu sëy ak góor, amaat fa ay doom, ñëpp bokk benn biir. Yow ku góor ki boo dee nit war ngaa mën a bëgg ay doomi ndaw si, ndax danga koo fekk ak ay doomam, nga bëgg seen yaay, mais nga maslaak doom yi, mais de ànd ak say doom yi nga jur yow ak ndaw si, jël doom yi mu jur ak keneen si mbir mi, li tax jeeg di sëy ci kër ba dee fa. Yu mel nii moo tax jigéen di fa sëy, ñu naan la muñal ngay misère sa karaw bopp di dagg, ñu naan la muñal ngay misère ba goitre, ñu naan la muñal ngay misère ba say xef deñ, ñu naan la muñal ba nga xëy ni këndang dee. Allahu akbar, muñ metti na. Genre yi ñoo tax nag dama fi jóge yóbbu sama doom ci beneen góor mu leen di torturer. Waaye man Mbodia Mbaye maa ko dul sëy nag. Jigéen ñi dañ leen waxante dëgg nag. Gis nga man góor lu ma la bëgg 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 nga fekk ma ak sama doom yii, doom yamu tax dara, dëkk day xëy bala nga dem, te doom ndey mënta ba doom, ndax doom fañ koy dagge jigéen rek ko xam. Man mënoo bëgg, mënoo maa bëgg man, te doom yi ma fekkee supporté woon ma bëgg ci ànd ak yow. Man soo demee sax jënd mu boole daal doom bi ma jur ak yow ngay jëndal, jël doom bi nga xam ne juruma ko yow sànni ma leen fële, ma boole ñaari misère. Est-ce que man dinaa la nobati man? Est-ce que man dinaa la bëggati? Est-ce que góor googu jug na pour jàppale la yow? Est-ce que góor googu jug na pour feral say rongoñ? Kooku dalaa gën a yokk stress, góor googu dalaa gën a fitnaal, góor googu dalaa gën a teg coono. Mais am na fooy jëlee jigéen fekk ko ay doomam, soo dee góor gu baax waroo ko mën a jàppale ci ay doomam. Waaye góor ñee wax, jigéen ñee jooy, jigéen ñee jooy ma jàllale. Te gis nga lii ma leen di wax, man mii di ko jàllale sax dafa metti ci man. Ni ma koy waxee nii sax sama xol baa ngi ci yéeg bu baax, ndax damay jigéen taxaw fi doom bi jógee. Jigéen boo ko fekkee ay doom da ngaa war a dalal xelam, jàppale ko ay doomam, téye ko ay doomam. Lu mu jur nga jur koog moom, booleeg la mu jur àndaale nga téye ko su dee bëgg nga ko. Waaye nag kaay ma torturer li nga àndaale, téye li ma jur man, te ñëpp jógee ci benn biir. Góor googu bëggu la, góor googu bëggu la. Te jigéen ñu bari ngi jógee ci seeni sëy yóbbaale seeni doom, seeni xol dagg na, ndax góor ga ñu nekkal bëggut a gis seeni doom di leen torturer. Leen tax jeeg yi dee ci biir kër yi, ndax lan? Bu fi buñ fi jógee kan mooy téye seeni doom? Buñ fi jógee ban góor mooy ñemee supporter téye seeni doom? Loolu la ñuy manqué te loolu la ñuy xalaat. Moo tax ngay toog góor di leen torturer ci kër, nga jur fay doom di mu naan njaboot gee ma fi ba, njaboot gee ma fi ba, ba njaboot ga war a sëppantal nga ni kër nag dee doo fekk dara. Et vidéo bi métti na ci man, waaye barke Serigne Touba dafa am jigéen ñuy souffrir ndax doomu jiitle, te góor moo la ko teg. Te buñ lay takk dañ lay gëmloo. Waaw, ndax buñ lay takk dañ lay gëmloo ni la tarkala dinaa la téye say doom. Mais am na loo xam ne tey boo ko gëmloo jigéen carrément, ñëw ci moom di ko ngoro fekk ko ay doomam, xamal ko ni man sa doom yi supporté ma leen, pour man bu dee nit dëgg du dugg ci yow, ndax doom dafa tànk ci ndeyam, te doom mooy suñu xol. Góor ñi nañuy bàyyi tam ni ñuy miti dale jigéen ñi ci doomu jiit la yi. Vidéo bi dafa dal jigéen, may jigéen moo tax ma sentir naqar woowu, ba tax vidéo bi dafa metti ci man pour ma wax ko, parce que nag dafa metti dem ba yaakaar góor yóbbaale ay doom ci moom, toog di sëy ak moom, di ambaat ay doomam di ko jur. Est-ce que yéen a may dégg? Est-ce que vidéo bi yéen a may dégg bu baax? Man parce que Seexul Xaddim jox leen ma nopp. Mbodia Mbaye lu mu wax dëgg la. Gémmiñ bu waxul dëgg wax leneen. Te gis nga wax Jugee ci xol, ci xol rek lay mën a dellu. Lii may wax tey, jéeg dina ko déglu, dina prier ci kaw lalam, jooy ba dee. Ndax lan? Bi nga koy dund te góor moo ko teg, te dafa amoon yaakaar ci moom. Jigéen nag ni muy bëggee dafa metti, danay daal di bëgg jox la xolam, tarkal la nga gëmloo ko li koy gëmloo mu tee ko. Kon boo demee ba ci biir mu àndaale ay doomam, boo ko waat di la jural ay doom, kii sant Njaay, kii sant Jóob, nga jël ña sant Njaay sànni, jël ña sant Jóob téye, ndax mooy sa geñ yow. Te yow gëmoon ne yow mënoo bàyyi xel que ne ñëpp ci benn biir lañ juddoo, ñëpp ci benn biir lañ juddoo, te benn jigéen moo leen jur, ñoo bokk ween bu ñu nàmp. Moo tax yenn góor nga ko def dafa gàtt xel, mais yenn góor ko am xel di xalaat du ko def. Mais nag man boo jaman maa du sëyee noonu nag, samay doom moom tarkal la pour ma wax ko jigéen ñi. Ah, bu nangu benn góor torturé say doom yi mu jurut. Am na jigéen ñu bari ñoo xam ñoo ko may seen jëkkër, ah, dañ lay nopp libéré la seeni doom yi ñu jurul. Dañ waxante dëgg pour la nga di ko nobaale góor. Ñi ma jur ak yow ak ñi ma jur àndaale ñëpp benn biir lañ, boo leen ñëpp bëgg, mais tànn say doom bëgg, jël samay doom fala ma nopp la ci man di la ci dund ak yow, amul du ci dund ak yow mbégte yow di la ci nopp di la ci bëgg. Non, am na yoo xam ne danga koy dégg ba mu yàgg nga ne lii mënul nekk. Xoolal bukki nag, kéwél bu dabee bukk ca doxin wala na nga doxee rek, uude ba nam la gis rek la lay awale. Samay doom maay jël sama engagement tey ko, ndax fii Sénégal njaay jigéen ñëpp miis yor seen bopp, xaaru jigéen ñi ñëpp ñoo miis yor seen bopp. Waaye nag xoolal, nangul ma rek bëgg samay doom tuuti, man may rayante yor samay doom, boo ma teewalul defoo ci ñoom dara. Imagine woo 9 weer yi ma ëmb man sa doom, nàmpal leen 2 at yëpp, bu fekkoon dama doon xëy damay toog, ëmbal naa leen sa doom, wasin naa ko, toog di ko nàmpal. Bu dee damay liggéey, damay toog di nàmpal sa doom bañ fer ma soog a dox. Léegi jamono jooju ma toog ak yow di nàmpal sa doom ak ëmb sa doom ak wasin, kan mooy yor samay doom? Man yow bu yor dee am samay doom nga, say doom nga yor de. Léegi jël samay doom bee di teg fale pour lan? Jigéen ñi am na loo xam ne ngeen ko jëndee jaru ko. Jigéen ñi laay wax, jox leen boo bàyyi. Am na yoo xam ne lu ngeen ko jëndee jaru ko. Maa gën a bëgg góor ñi, gën a bëgg lu neex góor ñi, mais am na souffrance yoo xamante nii jigéen a ngi daw dem di wéeru ci kaw góor, yóbbaale doomam, def ni rëcc la, fekk fa lañ lay gën a torturé, fa lañuy gën a daggee sa xol bi. Moo tax foo am benn doom, ñaari doom, ñetti doom, góor dina fa torturé nga ne naa toog. Boo demee ba sonn ba sonn nag ni ma kat daw ma ko fa, fa ngay jëm daal di gën a pire. Lii moo war a jigéen di muñ ci biir kër ba xëy dee, parce que góor ña nga jural ka nga juralul doom, boo demee lan lay téye say doom ak lan nga fay fekk. Am na bàyyi jiite di baax nag, am na bàyyi jiite yu baax yu mën a téye doomi jàmbur, yoo xam ne seen doom yi jural yi jurul sax mënoo leen a xàmmee. Am na man nag ñooñu laa naw, ndax ku bëgg nday àndaalay doom nga war a mën a téye doom yi. Am na doom yi ci lay souffrirul, mais am na doom yi ci yoo xam ne ñu ngi ci biir kër yi di souffrir loo xamante nii maari day taal. Nday nag ndeyu kenn la te bàyyi bàyyi ñëpp la. Waaye man ba samay doom bu ma ko jógee jëlee nga nax ma ba tax ma ci gëm loo ma bëgg ba toj ba ma dugg ci yow, da ngay bëgg samay doom rek ñaan bëgg ko fii ba diis sëy. Waxante dëgg na, moo tax tas gii góor ñaa ngi ci neexul ba neexul, mais tas gu métti gii góor ñi joué nañ ci bu baax a baax a baax. Waaye jigéen ñi loolu bu leen ko bëggaale góor, bëggal sama doom ma bëgg la, nga bañ sama doom ma pare ci. Nday ndayu kenn kese la. Samay doom perte nañ seen baay, war naa ko ginnaaw, jël samay engagement pour téye, danga may bëgg boo la ñu téye, mënoo ko doo xaaj doom yi, ndax yenn sax bu màggee doom yi am séparation, dangay leer te xam bokkuñu bàyyi, kii ak baayam, kay ak baayam, mu dem ba séparation am ci, te ñëpp bokk ci benn biir bu juddoo, mi ngi ci digg dëkk bi, jigéen ñi ko souffrir. Boo ja bàyyi wax lii nag, barke Serigne Bamba, lu ma la wax dëgg la, ndax jigéen ñee ko jooy ma jàllale ko. Maa ngi nii toog la, lu ñëw ma jàllale ci kàttanu Yàlla. Gémmiñ nag bu waxul dëgg wax lee, jigéen ñaa ngi dee ci kër ci góor ñaa ngi leen di rey. Man maa wax li ba gis leneen, barke Seexul Xadiim.